Ci beneen partenaire am mu consentant ou pas.
Noonu la seen groupe bi tudd.
Waaw, léegi Dioum dafa avoué que ne am na ay rapports sexuels yoo xam ne def na ko sans préservatif ak ay nit yoo xam ne daal ñenn ñi dañu tase, ñenn ñi dañoo nekkoon. Biñ koy laaj ci question yi, gendarme yi wax nañ ne moom mës na dugg prison parce que dafa amoon sax ay ébats sexuels ak kenn ku góor. Mu préciser tam ne yëf yooyu tam dafay xaw a xew ci milieu carcéral bi, moom moo koy nettali. Ci même fële boobu perspective yi nga xam ne brigade de recherche bu Saint-Louis def na ko ci instruction yi, kii nga xam ne moom tam dafa jàpp ne moom borom ñaari tur lañu, mi ngi tudd Abdourahmane Cissé. Moom tam bi ñu ko dégloo dafa ne dafa am penchant ci yi ñuy woowee Ruby ak Yoos. Ñu acheminé leen nag sous bonne escorte ci Dakar, précisément ci brigade bu Kër Massar. Donc wax naa leen ko léegi, Zal Mbaye muy sa ñu gën koo xam ci Zal Mbaye, mu tudd Saliou Mbaye, moom it tey jii transféré nañ ko ci brigade de recherche bi nga xam moo nekkee fii ci Kër Massar. Mu déclaré ne ab commerçant la moom, andi nañu ko ginnaaw bi ñu ko interpellé foofee ca quartier Nourou Laye. Gendarme brigade territoriale bu Nioro ñoo ko def ci commandement adjudant chef bi di Souleymane Thior. Moom nag fanaan na guddi gu njëkkam foofee ci avis procureur Abbas Yaya Wane mi nga xam moom moo nekk chef bu parquet bi nekkee foofee ca Kaolack. Tey ji ci samedi ji la waa brigade de recherche bu Kër Massar daal di déplacé wu dem foofee ca Kaolack, jëli ko, andi ko fii, escorté ko ba fi nga xam ne moom mooy ci Dakar. Ñu jeexalee ko ak acte contre nature itam, ndax ku ne gis na ki ñu jàppoon ci TikTok bi muy Jama. Tey ñu ko doon dóor dóor yu metti foofee ca Tiwaawoon. Ba tey mu ñeel enquête ci borom ñaari tur yi. Ñu ngi ko jàpp guddi 13, 18 ci weeru février. Ma Jama Jaañ la tudd, ñu koy woowee Jama. Moom déglu nañu ko ca commissariat urbain bi, waaye second interrogatoire boobu nag, Libération daf ñuy xamal ne moom mise en cause bile nee na moom bëgg-bëggam, maanaam li koy attiré moom mooy góor depuis adolescence am ba léegi. Vidéo à caractère pornographique yi nga xam ne fekk nañ ko ci téléphone am, nee na ay partenaire am ñoom ñoo ko doon envoyé daal. Moom nag cité na ñaar ñoo xam ne dafa ne ay fiancé am la ñu woon, waaye bàyyante nañu. Kenn ki mi ngi tudd Talla Gueye, keneen ko tudd Maysa. Nee na amatul seen coordonnée, mais mujjee na joxe numéro téléphone ba ñooñu ngi leen di activer, di leen rechercher ngir mu leen identifier, teg si localiser leen. Waaye yamuñu ca, takk der yi dañoo def réquisition médicale, daal di koy jox hôpital Mame Abdou Aziz Sy ngir ñu def ay analyse pour xam ndax moom am na jàngoro bi wala amu ko. Donc day nañu koy placer sous le régime de la garde à vue. Moom itam ñu ngi koy toppee acte contre nature ak détention d'image contraire aux bonnes mœurs. Loolu daal la ñu mën a jàppagum ci mbir.
Jarul jàpp, eh bàyyi leen ko, jarul jàpp.
Muy gendarmerie mu ngi ciy def liggéey bu am solo. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci tribunal bu Pikine Guédiawaye.
Exact.
Mu ngi noonu, brigade bu Kër Massar. Saliou Dicko moom itamit di ci def liggéey bu ama am solo, mais ni ki biig aussi mu mel ni suñu confrère bi moom libéré nañ ko.
Waaw, xam nga foofu itam dama gis sax sànq ñuy dugal journaliste boobu.
Mamadou Ibra Kane.
Mamadou Ibra Kane. Man dama yaakaar na kii la mal compris, ndaxte Pape Biram dañu ko jàppoon ci fàttali. Point de presse bi nga xam ne procureur mi ngi ko doon amal ngir waxtaan ci wàllum étudiant boobu faatu woon. Foofee la ñu ñëw civil jël ko yóbbu. Bi ñu ko jëlee yóbbu tam, même procédé bi la ñu am ak moom, maanaam dañu ko jël yóbbu ko doon xool ndax am na jàngoro bi. Fekk nañu ci moom ci information yi nga xam ne journaliste yi am nañ ko ay message, mu wax na dañ ko doon harceler. Il n'est pas libre. Il a été Inculpé puis placé sous contrôle judiciaire.
inculpé.
Xam naa met dina ko gën a leeral ci wolof pour nit ñi xam ko. Moom mi ngi wax naan ay nu muy kiiweeg nu muy xoolaat kii, mais waaw, xam nga fekkoon ne tey il est libre, kenn toppeewu ko lenn, su boobaa dinañ wax ne enquêteur dañ ko tooñ, waaye dañ ko inculpé parce que amul doomu jàngoro bi, mais ça veut pas dire que ne il est totalement libre. Dañ ko inculpé, placé ko sous contrôle judiciaire, maanaam doo mën a génn dëkk bi, wala sooy génn dëkk bi da ngay dem ca juge ba wax ko ne yaa ngi génn dëkk bi ba mu jox la autorisation nga mën a dem. Moo tax moom foog muy gëstu bu fekkee ne taskatu xibaar la. Xam naa dafa bàyyi lu yàgg moo tax xamul procédé bi.
Oui, moom en tout cas dañ ko inculpé pour acte contre nature. Loolu moom je pense que c'est un fait boo xamante ni ci actualité la. Après ñu daal di koy placer sous contrôle judiciaire. Donc j'ai pas compris xëy na kàddu yi nga xamante ni biral na ko, mais xëy na après honorable moom itamit dina ci wax xalaatam. Ah, par rapport ak trafic de drogue ak homosexualité bi nga xamante ni Ngoné dikk na ci léegi, noo ko jàngatee?
Ah, nu mu ko jàngatee, yaakaar naa ni lu doy waar la rek comme sénégalais yëpp, mu xaw ñoo choqué.
Parce que da nga ciy dégg ñoo xam ne ay célébrité nañu tamit. Nga xam ne bon, soit miin nga leen ci grand petit écran bi, voilà. Donc en tout cas ay personnalité nañu. Donc suñ leen déggee si yenn musiba yi, dañuy xaw a jaaxle, xaw a tiit, mu doon lu doy waar daal, mu doon lu doy waar. Et surtout que nag dafa doon loo xam ne pratiquement yàgg nañ ko dégg, mais tey ampleur bu mu am nii ak maanaam enquête bi nu mu révélé ak nombre de suspects yi, nombre d'arrestations yi nu ñu impliqué, et surtout sax lu ma si gën a choqué mooy transmission volontaire de VIH. Waaw, loolu moom vraiment musuma imaginer ni ay nit dinañu am en tout cas kii boobu genre soxorte, voilà, dafa boole perversité, waaw, terme boobu, en tout cas perversité boobu di transmettre volontairement jàngoro, boole ci nag acte contre nature, homosexualité yoo xam ne vraiment suñu diine da ko tere, suñu aada tam vraiment bugg ko. Donc lu doy waar la dégg, mais ñu ngi ciy féliciter tamit autorité judiciaires yi, autorité étatique yi, autorité policières yi nga xam ne ñoo ngi def seen liggéey, parce que peut-être amoon na jamono yoo xam ne peut-être yii su amoon nañ ko étouffer, mais bii gis nañ ni ñoo ngi def librement seen liggéey, enquête baa ngi progresser, te je pense que c'est une très bonne chose aussi, parce que ça dina permettre en tout cas loo xam ne mal la, loo xam ne lu bon la, ñu xool vraiment naka lañ koy xeexee ba du fi amati. En tout cas ku koy def tamit xam ne yoon dina dal sa kaw et di nga subir les sanctions aussi bien sur le plan pénal et sur le plan social.
Kon xanaa njortoo woon ni ci ñi ko daan yëkkati ci ay jamono ba ne dañu war a criminaliser ak coow li fi amoon yëpp, que ni yeggoon na ci niveau bi?
Waaw.
Njortoo leen ko woon?
Xam nga ni bon, toujours dañ koy dégg rek, mais doo xalaat ni yegg na ci niveau bi, et surtout ak aspect transmission volontaire de VIH bi.
Yeggoon na ci
Loolu vraiment lu ñu jaaxal la quoi, loolu, parce que loolu c'est vraiment criminel, c'est vraiment criminel, te doon na loo xam ne daal war nañ ci jël tous les moyens pour en tout cas éviter qu'à l'avenir mu reproduire. Ñu koy def tamit vraiment enquête yi ñu mëne ko jusqu'au bout, ah, dem ci ay procès, teg leen daan ñu leen war a daan. Donc ñoo ngi rafetlu également la modification de l'article 319 du code pénal.
Est-ce que loolu rek doy na?
Voilà.
Waaw.
Non, xam nga réponse yi moom du doon réponse pénale rek mënu kaa régler, mais il faut réponse à tous les niveaux, parce que non seulement ci wàllum éducation, si wàllum tamit suñu valeur sociétale yi, mais également si wàllum répression, parce que répression tamit mënul ñàkk, parce que su fekkee délit la, infraction la, il faut ñu réprimer. Lu bon kay mooy mu doon am ñu koy jéem a étouffer.